Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen a bi di Walf Quotidien xëy dañoo jëgtal coow li ne coow boy ca Assemblée nationale jëm ci règlement intérieur bu pencum ndaw réew mi. Yéen cabinet ay député daanaka jóg nañu taxaw ngir wis ndox mu sedd guy. Ay député wàllu ñoom waa PDS jàpp ne jëmmal nañu ca googule assemblée ab proposition de loi organique. Lañ ca jublu mooy ñu càmbaraat bile règlement intérieur bu Assemblée nationale. Su ko defee Ousmane Sonko ñu mun ko fa dalal mu amal déclaration de politique générale am. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Yéen bi di L'As ne waa PDS sooy nañu Assemblée nationale jafe-jafe yàlleen tënkoon, daanaka bëgg nañu yëf yi ñu lijjante ko ca na mu gën a gaawee. Mu ngi ci yéen bi di L'As. Yéen bi di Yor Yor gi ne assemblée googee te moo ne dañ jiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye am na sañ-sañ tas ko ci lu gaaw, bu ñu sukkandikoo ci professeur Moussa Diaw. Fu mu ko teg wax na ko ci biir yéen bi di Yor Yor bi. Yéen bi di 24 heures xëy duñu dégtal ñi nga xamante ne ñu ngi ci kujje politique bi te tàmbalee fës lool. Bokk na ci jamono ji ñu ngi xool ban profil ak doxalin la ñu fas yéene wone. Amadou Ba, Bougane Gueye Dany, Thierno Alassane Sall ak Thierno Bocoum ak ñeneen ak ñeneen ña ngay wéy di dal ci nguurug Bassirou Diomaye Faye, rawatina ci premier ministre Ousmane Sonko. Yéen cabinet ñu bari nag daanaka jotu ñoo addu ca na mu gën a yaatoo, ndax ñu ngi moytandiku loolee ñu duppee 72 heures, maanaam kuy wax naka su dul noonu wala teg ko ci ndoddu njiitu réew mi wala premier ministre, mu am ñu jóg defal la 72 heures goo xamante ne daañ la yekk lu mel ni xamee. Tax nañu bari sax ji askan wi daanaka nañu waroon a waxee ngir jëmmal seen xalaat ci réew mi dañoo faf mandu. Yéen kaabi di Turbine xëy di ñu dégtal déclaration de patrimoine, maanaam fexe ba nit ki, rawatina ministre yi ñu fal bees ci gouvernement bi, kenn ku ne addu ca lañ la dénk, maanaam li nga xamante ne sa moomeel la ak sa alal ci ñaata la toll. Yéen kaabi am nañu ko defagul te délai baa ngi jeex ab 3 weer yi daanaka yegg si nañ ci léegi. Ñu bari ci ñoom nag ay daan mun leen caa fekk. Mu ngi ci yéen kaabi di Turbine ci xëtam bu njëkk. 100 fan yoo xamante ne nguurug Bassirou Diomaye Faye def na ko ci bopp réew mi, ndax daañu soobu ci rupture am déet, moom la yéen kaabi di Turbine bëgg a xam. Yéen kaabi di Source A xëy di ñu xam lekk ki nga xamante mooy Lass Badiane, bokk ci coalition Diomaye président, jàpp ne ca Assemblée nationale googe gàllankoor ga fa am kenn waralu ko lu dul waa groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ñoo salfaañe mbir ya ci seen teyef lañ ko teg, te ni Assemblée nationale mel ci jamono ji jaaduwul Ousmane Sonko war fa mun a dem. Yéen kaabi di Source A ne kenn ci jege ñaale Ousmane Sonko fal nañ ko, moom fal nañu sax ka doon faj Ousmane Sonko di docteur Ousmane Cissé, neurologue. Yéen cabinet moom la ñu fal bees, def ko directeur général de la santé. Noonu la ko yéen kabi fësale. Yéen kabi di L'évidence ne ci ndajeb conseil des ministres ay dogal yu bëree bëri tukkee na fa, am na ñuñ fa fal bees, am ñuñ fa folli. Yéen cabinet ñuñ fa fal bees bokk na ci colonel Amadou Ousmane Ba, moom la ñu fal bees ci boppu DSCOS, moo fa wutu colonel Sabouri Ndiaye. Bu dee nag PCA bu APIX, Lansana Gagny Sakho lañ fa teg bees. Yéen cabinet bari na ay directeurs généraux yu bees ak ay PCA ak DAGE ñawoon nag ca nguurug Macky Sall, ñu bari ci ñoom ñàkk nañu seen ndombol tànk. Mu ngi ci yéen kabi di L'évidence. Réew mi quotidien des ak ñun ci googule ndaje conseil des ministres ak dogal yeneen yu fa tukkee jëm ci joyante ak gën a suqali li nga xamante ne mooy raay yi. Yéen cabinet président Bassirou Diomaye Faye ma ngay gëstu xool ci wàllu financement ñeel chemin de fer yu Sénégal, ana nu mu tëddee, lañ ca dugal ci koom ak ndax jur na njeexital ci réew mi. Yéen kabi di Le Soleil ne moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye politique ferroviaire bu mucc ayib la bëgg a jëmmal ci jamono ji ak ay projet yu takko takku ngir fexe ba dooleel chemin de fer, maanaam raay yi. Yéen kabi di L'Info ne yemu ca, bëgg naa ñu xaymal ko yi fi jot a tukkee ci ay projet soxal financement chemin de fer yu Sénégal, rawatina SENTER ak Grand Train bu Sénégal. Loole nag la bëgg ñu teg ko ci tabal ji, saytu ko balaa nguur gi di jëmmal yeneen i projet. Yéen kabi di Le Quotidien di ñu dégtal Alioune Sall mi ñu ne jóge na ca APR, fegootul ak magam di Macky Sall.
Ci googule parti xàll na yoonu boppam moom Alioune Sall. Ay kàddoom ci biir yéen bi di Le Quotidien. Yéen bi xëy di ñu tàggee doomu Sénégal Baba Diaw dem na, njiital ITOC, démb la génn àddina. Yéen bi ne kàngam la woon ci wàllu hydrocarbure, mu ngi ci yéen bi di Le Quotidien. Le Mandat moom di ñu ko dégtal, njiital ITOC Baba Diaw wuy jina boromam, Sénégal jooy na wet, kàngam la woon ci wàllu pétrole. Yéen bi di Le Mandat moo ñu ko yëggee. Yéen bi di Bés bi Le Jour xëy di ñu dégtal Sonadis ma ñu ne war nañ ko mun a delloosiwaat ngir yaxanal ak saytu njëg yi gën a doon lu mucc ayib. Yéen cabinet nguur gaa ngi ci googule projet. Yéen bi di Sud Quotidien xëy duñu dégtal wàllu déguerpissement ñañu jëlee ci xale yi, rawatina marchand ambulant yeeg ñeneen ak ñeneen, ngir tegaat mbir yi ci yoon. Yéen cabinet du gulet nguur di doxale ni ni mel. Li ni mel gisoon nañ ko ca nguuruk Abdoulaye Wade gawoon, nguuruk Macky Sall, waaye daanaka mu jëwuloon fenn ndax nguuruk Bassirou Diomaye Faye mi bees ci boppu réew mi ak lam cay saytu bees, ndax dina ko mujjee yeggaleem déet. Yéen bi di Sud Quotidien moom la bëgg a xam. Yéen bi di Stade di ñu xam lekk suñu équipe nationale ma ngay xaar xool kañ lay dajel ci Coupe d'Afrique 2025. Tirage au sort bi ci alxamisu tey ji lañ koy amal. Stade ne Sadio Mané ña ngay nëgg xool ñañ cay footballal ci googule Coupe d'Afrique des Nations. Tënk la woon ci xëtu yéenekaay yi, dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen institut international ICFA. Professeur Mouhamed Sakho ak équipe bu xarañ bi mu àndal leen dong moo leen tax a jóg: fexe ba noo leen di jote ci njàngale Alquran al Karim, njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci anam bu leer, bu wóor, bu sell, bu mucc ay. Teg ci képp ku bëgg a jàng lecture arabe wala sax nit ñiy làkke kàllaamay arabe, institut ICFA da koy jagleel askan wi. Li ma ci gën a neex na mooy fépp foo dem ci États-Unis ak ci àdduna bi, mën nga bokk ci yooyu les cours. Lay daal amatul ci mag ak ci ndaw. Dem leen léegi inscrire ci icfaonline.com, wala soo soxlawee ay information yu gën a yaatu, mën ngeen leen jot ci 240 688 25 05 wala si 347 596 20 36, wala nga envoyé email jot réponse bu gaaw te woo si icfaonline@gmail.com. ICFA daal yéex naa ñëw.